Kon ñi koy def mën nañoo teew si mu gaaw. Fathul muassasatul xadimiya ak Daarul Maarif. Bismillah sëñ Asan.
Yàgg waaw. Asalaamaaleykum. Ñaan kon teew nañ. Abal ma. Daa mutoon. Kon yaakaar naa moom itam ñu ko waxee rek, liñ ci jublu woon rek mooy mokkal téere sëriñ bi raw, waaye itam di ko dégg. Kenn ku ne ñaari la ñetti laaj rek nga am. Laaj benn laaj bi dañ lay sàkku ci yow nga mokkal ay bayit, beneen bi ñu laaj la ci ñaari laaj, keneen ki itam ñu laaj ko lu mel noonu. Kii na présenté wu rek ki féete nii ma xam.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Aleykum salaam.
Maa ngi tudd Xaadim Diop.
Ah, Xaadim Diop.
Daaru Maarif.
Daarul Maarif. Bisimilah, ki ci des présenté wu.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Ah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam.
Maa ngi tudd Sëriñ Saalihu Mbàkke, bàyyi ko ci Mahadul Qadim li tarbiyati wa dirasati islami.
Sëriñ Saalihu Mbàkke, bàyyi ko ci
Mahadul Qadim.
Mahadul Qadim. Kon baax na, jërëjëf. Maa ngi tàmbalee Sëriñ Xaadim Diop, bàyyi ko ci Daarul Maarif. Istazhir lana min qawli Cheikh al Qadim radiyallahu anhu wa min shurutiha nadamatun. Nga taril ma juróom benni bayit ginnaaw boo àggalee bayit boobu, wa min shurutiha nadamatun ala. Doo noppee laaj yeneen ña laaj yi ñëw. Bisimilah.
Wa min shurutiha nadamatun ala ma faatahu min almaasi musjala, wa niyatun fi ma baqi min alumr adama awdihi li kulli ma yadur, wa an yakuna taarika alisyaani in kaana aasiyan bila tawaani, wala lahu taxiirun aw tasabburu, wala lahu taxiirun aw tasabburu li tawbatin, wala yaqulu asbiru xatta hadaani saaxibu algufraani, fa inna daa alaamatu alxidlaani maa shaqaawati wa rayni alqalbi, inni acuudu minhuma bi rabbi.
Des na benn bayit.
Wa hakada raddu almazalimi jamii yuaddu min shurutiha inda almutii.
Shukran, jazakumullah. Kon bàyyi ma laaj ki ci des soo ko ñëw. Balaa ma laa laajaat laaj yi ci aju, Sëriñ Saaliwu, ma laaj la yow itam, dañoo sàkku ci yow nga tàmbali nu taril nu min qawli Cheikh al Qadim radiallahu taala anhu asbaabuhu al igmaau wa nawmu saqil. Yow itam nga taril ma juróom benn bayit gannaaw bayit boobu, boo àggale bayit boobu ba noppi.
Asbaabuhu al-ixmaa wa nawmu saqil wa sukru wal junuun faxfas yaa nabil, wa xublatun bil anfi aw bil fami min nawaaxidi bi xawlil xarmi, wa masu maratin li farjiha kaza bi sharti iltifaati faraahi maqaza.
Bi sharti
maqaza. Wa masuka almarata in qasadta li lazzatin aw la waqad wajadta kadaka.
Baamtul wa massu maratin li farjiha kaza.
Bi sharti liltifaati faraahi maqaza.
Bi sharti
iltifaati, bi sharti liltaafi.
Waaw, bi sharti liltaafi, waaw, àggaleel.
Faraahi maqaza. Wa massuka almarata in qasadta li lazzatin aw la waqad wajadta kadaka massu sakarin yaa saahi bi batni asbu'ika aw birraahi, wa muqinun bi tuhri zakka fil hadas alayhi awjaba alwudua man baxas, wa baadu ayqana tahaarata in lam yakun muwaswisan muxtabila fala ihaadata alayhi mujjala, wa awjabat lil masi qatlu zakari.
Baax na, shukran, sant. Kon ñëwaat ci sëñ Xaadim Jóob. Laaj bu njëkk bi mooy Ayna yahudu damir fi qawlihi radiyallahu anhu wa min shurutiha nadamatun ala ma fatahu min al maasi musjala? Wa min shurutiha, ayna yahudu damir?
Min shuruti tawbati mooy ci sarti tuub, bokk na ci sarti tuub.
Waaw, sarti tuub, waaw. Yahudu damir ala shuruti tawbati. Shukran, ahsant. Suwal taani: ma hiya alaamatu alxizlaani wa shaqaawati wa rayni alqalbi? Ma hiya alaamatu alxizlaani wa shaqaawati wa rayni alqalbi? Alaamatul xizlaan, aha.
Maanaam xislaan mooy Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala bàyyi ko bañ ko dimbali.
Alaama, diglul, lan mooy màndargam xislaan ak shaqaawa wa raynil qalbi? Dana fa inna za alaamatul xislaani maa shaqaawati wa raynil qalbi. Alaama boobu, màndarga boobu lan la?
Maanaam di yeexi tuub, war a tuub di ko yeexeek yooyu.
Yéex a tuub.
Waaw.
Aha.
Waaw, naan maanaam di yéex a tuub, naan naa muñ ba Yàlla si morom di ma gindeek yooyu noonu. Waaw.
Waaw.
Waaw, loolu la wax ne maanaam.
Waaw. kay Waaw, taaxiru tawba atajuraha aw irjaa ila machiatillah.
Bokk na ci màndarga yi, waaw.
Waaw, wax na ko, kii na ko. Sukran, ahsant. Kon yow say laaj jeex na. Waaw, mu day ñu lay laaj sëñ Saaliw. Mata yubtilu massul mar'ati alwudua? Laal soxna kañ lay yàq njàpp?
Mooy ci boo ci ngay yàq ci boo ko jubloo te amoo ko ci, ak boo ko jubloo tamit ba am ko ci, ñaar yëpp day yàq.
Bu jubloo lan?
Laal gi boo ci jubloo bànneex.
Ok.
Boo ko ci amul da koy yàq, waaye boo ko ci jubloo tamit te am ko ci da koy yàq.
Waaw, ahsant. Beneen laaj bi mooy ishrah lana maana al baytayni ataaliyayni wa muqinun bi tuhri shakka fi lxadas alayhi aw jabal wudua man baxas in lam yakun muwaswasan muxtabila fala iaadata alayhi musjala. Ñu koy leeralal rek.
Mu ne koo xam ne wóolu nga ne maanaam am nga am laab, mais da ngay sikk sàkka ci toj na wala tojut. Boobaa dafa war ci yow nga dem jàppiwaat ci kaw, maanaam bu dee nekkul ne yow dangaa nekk ku bonom xel daal, day lim lay dal day bëri, da ngay jax-jaxal. Mooy lu mu dee dee bis bi dañ la ci dal. Benn yoon.
Bu boobaa?
Moom bu boobaa du war nga dem jàppiwaat moom.
Ahsant. Kon yaakaar naa ne ñi doon noté point yi ñoom ñoo ci des. Xam ngeen li des ci programme bi daa bari, te lii li ci amoon solo rek mooy ñu wane ne lii amoon na fi te daan nañ, ndax mënoon nañu continuer lu bare bare bare, waaye lay échantillon yu ñu wane la rek, wane ne macha Allah xale yi mokkal nañu, waaye dégg nañ li ñuy jàng. Waaw, bu noppee ñoom ba noté ko, ndax am na base yu ñu koy noté, su noppee ñoom dañ joxe résultat yi. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ xat fa bu gaaw de.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Xam naa ñi ngi woo ñaari équipe yi war a def, muy waa Fatxul Mannaan ak Mahadu Cheikh Mouhamadou Mourtada Sam. Mën nañoo ñëw mu gaaw. Bu ko defee musaabaxa bii ñuy bëgg a def final bi moom moo dajale woon école franco arabe yi ñu tolloon ci juróom-ñett, ba tey ñaari école yi des ci di Mahadu Fathul Manaan ak Mahadu Cheikh Mamadou Mourtada. Da leen bàyyi ngeen présenté wu rek ci nu mu gën a gaawee.
Asalaamaaleykum, maa ngi tudd Cheikh Darou Seye, jàng école Fathul Manaan. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum, maa ngi tudd Cheikh Darou Seye, di jàngee école Fathul Manaan ak ki ma àndal muy Cheikh Naa Lo. Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf. Aywa.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi tudd Fallou Fall, jóge école franco arabe Cheikh Mouhamad Mourtada Mbacke Touba Sam. Maa ngi ànd ak soxna Maguette Pouy.
Waaw, jërë ngeen jëf. Xam naa kon day tàmbali jongante bi. Laaj bu njëkk bi ñu ngi koy laaj waa Fathul Manaan. Laaj bi day wax ni ban ci mala yi mooy mala boo xamante ni borom fuqaha yi wax na ni day yàq njàpp, yenn ci fuqaha yi wax na ni day yàq njàpp. Loolu ban mala la? Lekkam, lekk ko, waaw.
Alxinsiir.
Xinsiir du loolu le koo xam ah kalbu déedéet, yéen xel ngeen di waxee de ah. Aywa, ibil. Aywa, ibil gileem ah. Laaj bi waa Cheikh Mouhamadou Mourtada ñoo ko moom. Ban xayawaan wala lan ci rab yi mooy yi nga xamante ni lekk méddam dagan na ci loo xam ne sax amoo ngànt? Ban ci xayawaan yi mooy yi nga xamante ni lekk méddam dagan na donte ko amoo ngànt?
Li nga wax leerul.
Micro bi. Ban ci xayawaan yi, sin technicien, ban ci xayawaan yi mooy yi nga xamante ni lekk méddam dagan na doon daga sax bi nga koy lekk amoo ngànt? Ban ci xayawaan yi moom la lekk méddam dagan doon daga amoo ngànt?
As-samak.
Samak, waaw, samak baax na. Ak loo xam ne nag xamewuñ koo lekk fii muy njéeréer. Njéeréer ah. Aywa, laaju ñaareel bi waa Fathul Manaan, baatu al ulama nan lañ koy i'raabe ci waxe suñu borom ji innama yaxsa Allaha min ibadihi al ulama? Baatu ulama nun koy i'raabe? Waxtu wi 30 secondes la.
Tamyiizan mansuuban bil fatha.
Koy wax la neen. Aywa, faa'il la. Aywa, waa Cheikh Mor Mourtala, baatu maalan nun koy i'raabe ci ana aksar minka maalan wa a'azzu nafara? Maalan googu nun koy i'raabe? Waa mahal Cheikh Mor Mourtada, ana aksaru minka maalan wa a'azzu nafara, nu ni i'raabe maalan?
Tamyiz.
Tamyiz, masha Allah. La waa Fathul Manaan, tënk bi dañoo bëgg ngeen tinki ko. Daaf, daaf, DAF, lu muy wundu? Araf bu nekk lan lay wundu? Daaf. Waaw, Defe naa ñëpp xam nañ ko, ñoom ñooy defar, ña nga nekk ministère de l'intérieur di defar carte d'identité yeeg yoon yu ni demee. Daaf lan lay tekki? Waa Fatxul Manaan. Ne temps bi jeex na, koo xam ci lu gaaw? Waaw, macha Allah. Aywa, direction de l'autonomisation des fichiers. Waa yéen moom bii xanaa war ngeen koo xam. Senelec, borom courant yi, facture yi. Senelec lu muy kii, ab tënk la nun koy tinkee Senelec. Senelec. Waa Mahad Cheikh Mouhamadou Mourtada. Senelec mooy këru courant gi. Aywa, ne temps bi jeex na, kan moo ko xam? Waaw, waaw, Société Sénégal, société, sorry woo ko de, Société nationale d'électricité du Sénégal, Société nationale d'électricité du Sénégal. Léegi day mel ni laaj yi nga xamante ni moom la kenn ku nekk moomoon jeex na. Bii nag leen koy xëccoo fi ku njëkk a yëkkati, équipe bu nekk kenn moo ci yëkkati. Xam ngeen complexe Cheikhul Khadim, complexe Cheikhul Khadim bii kulliye ba fa yor wàllu dirasat islamiya ak arabiya, kan mooy amid bi, kan mooy doyen bi? Aywa, kan mooy doyen faculté boobu?
Serigne Souhaïbou Thiaw.
Serigne Souhaïbou Thiaw. Ah, waa Cheikh Mourtala.
Cheikh Mouhamad Badawi.
Cheikh Badawi moom moo jiite kii bi yëpp. Aywa, Saane de, da ngeen a jaawale Saane ki ah ku wax fee. Aywa, docteur Abdoul Ahad Lo, docteur Abdoul Ahad Lo. Bii ba tey da ngeen koy xëccoo. Woor bisu Arafa sopp na ko ci ñëpp ba mu des kan? Am na ko dañuy sib ci moom mu woor bisu Arafa. Aywa, Fatxul Manaan.
Ñi nekk si aj gi.
Ku nekk ci aj, macha Allah. Ki aj moom dañuy sib ci moom mu woor bisu Arafa. Laaju ñetteel bi bu mujj bi ngeen xëccoo, ginnaaw bu nit ki armaalee ba pare, maam aj gi ñaata lay diire? Lan mooy waxtu aj ginnaaw bu nit ki armaalee ba pare, diire bi? Waaw, ñaata fan?
Salaas ayyaam.
Déet, waa Cheikh Mourtala.
Ashra.
Asra, déedéet. Koo xam? Fukki? Déedéet, juróom benni fan wala juróomi fan wala juróom benni fan. Léegi kon loolu mooy jawla bu njëkk bi. Xañ na dañuy wax kan moo ëppale ngir ñu jàll ci bu ñaareel bi. Cheikh Mamadou Mourtala nee nañ moo am 20 points, Fatxul Manaan am 10. Kon yéen waa Cheikh Mamadou Mourtala, yéenay xool ci ñaari majaal yi bu leen neex ñu laaj leen ci laaj yu am aju ci Sénégal ak yu aju ci Muridiya, murid gi. Sénégal, laaj aju ci Sénégal wala laaj aju ci murid gi. Waaw, ma Cheikh Mamadou Mourtada.
Murid gi.
Murid gi, waaw. Ay waa Cheikh Mamadou Mourtala, li leen laaj mooy Serigne Touba ci tukki géej gi romb na ay tefes Dëkk yoom ci ni dafa romb ci seeni tefes yooyu leen bëgg nga tuddal ñu leen. Ñu wax sawaaxil yaa nga xamante ni Sëriñ Tuubaa romb na ko ci tukki géej gi.
Tefesu géeju Ndar ak Maal Asaf.
Ah, Maal Asaf la wax. Ku ko xam? Aywa, maa yomba Garambasa, waaw, Konakiri, aywa, noonu la, waaw, ak Dahomey. Dahomey mooy actuellement Bénin, Conakry mooy Guinée Conakry, ak Garambassa ca Côte d'Ivoire. Waa Samurla, am na garab goo xamante ni Cheikhul Khadim ci la daan toog ci ron garab, keroog garab gi, ba bi ko yàllay xamal ne ko dëkk bi nga doon wër fii la. Loola ban xeetu garab la? Garab googu nu mu tudd? Garab gi mi ngi nekkoon fii ñu ko denc tey. Garab googu nu mu tudd? Defe naa Sin Fàllu Buso mi am na lu mu ci gëstu woon ci waxe Sin Moodu Xari Faate Ñang Buso jooju mu waxoon ni suuf si nit yàlla yu baree ko bëggoon, yàlla digal suuf si mu tànn ci nit yàlla yooyu, suuf si tànn ko. Garab googu nu mu tuddoon garab gi? Heure bi jeex na. Ku ko xam? Ah, garabu bépp, macha allah, garabu bépp. Aywa, laaju ñetteel bi waa Cheikh Mourtala mooy kan ci waa kër sëriñ bi ñu ni tuddee ahlu barzaq moo siiwee woon fajum cosaan, nga xam ni sin bi jàngaloon na ko xasida rek Matlabu Shifaa yi ci bi mu feebaree, nga xam ne danaan faj fajum cosaan. Kan ci waa kër sëriñ bi la woon ci ahlu barzaq? Xam ngeen ahlu barzaq mooy soxnay sëriñ bi.
Sëriñ Souhaïbou Mbacké.
Ah, soxnay, ah, soxnay sin bi lan wax de. Kiiwul kon du noonu. Ku ko xam? Waaw, soxna yi, waaw, soxna lala, soxna Awa Buso, soxna Awa Buso. Kon yéen waa Fatxul Manaan, laaj aju ci Sénégal lañ leen di laaj. Fatxul Manaan, kan mooy ñaareelu kilifa ci réewum Sénégal ci constitution bi, maanaam ginnaaw président de la République, kan mooy ñaareelu kilifa ci réew mi ci constitution bi? Waxuma tur nag, poste laa wax. Ban poste? Mooy poste bi xamante ni mooy ki ko yor mooy ñaareelu kilifa ci réew mi. Njiitu réew mooy première personnalité.
Président de l'Assemblée.
Président assemblée, macha allah. Aywa, laaju ñaareel bi mooy jumaa ji njëkk ci Sénégal. Jumaa ji njëkk ci Sénégal fan lañ ko tabaxoon te tubaab yi tabaxoon ko?
Saint-Louis.
Saint-Louis, macha allah. Mi ngi nekkoon 1848, ginnaaw bi Rufisque 1892. Laaj bu mujj bi, téere bi ñu tuddee al Muxaddamatul Kokkiya, di téere noxo bi njëkk a xam ñu taalif ko ci Sénégal, kan moo ko taalif? Téere al Muxaddamatul Kokkiya, kan moo ko taalif?
Sëñ Xaadim Ma Jaxate Kala.
Sin Xaadim Ma Jaxate Kala de. Yow Sin Mbàkke Jóob dana la mere. Ah, ka ko xam? Aywa, Sin Moor Xujja Kumba Diop, xam naa boo noppee seen Mbàkke Diop neexal la, dégg nga. Léegi laaj yi, kenn ku nekk dañ lay joxaat ñaari laaj. Wala français beeg topp. Waaw, kon dañuy jox su muy laaj français yi. Waaw, bismillah, ñëwal.
Ay ca kon laaju français yi six la, six questions. Léegi quatre yu jëkk yi, kenn ku nekk da ngay am deux questions. Yeneen deux yu jëkk yi, yeneen deux yu mujj yi, ku jëkk a yëkkati loxo yow yaa koy tontu. Aywa, première question bi, ñoom kan moo ci jiitu woon ci ñaari laaj ñii laaj ñii? Waaw, kon ñii ñoo moom première question bi. Comment appelle-t-on Fathul Manaan? Kii bi ci kan la? Cheikh Mouhamadoul Mourtada. Bu njëkk bi kon Fathul Manaan moo ko moom. Comment appelle-t-on l'élimination de l'urine hors de l'organisme? Temps bi ku ko yor?
Section de l'urine.
Hmm?
Section de l'urine.
Section de Non, la réponse est fausse.
L'urine.
C'est la miction. C'est la miction. La deuxième question, c'est pour l'école Cheikh Mouhamadoul Mourtada. Quelle est la fonction des globules rouges? La fonction des globules rouges.
Les globules rouges transportent les microbes dans l'organisme.
La réponse est fausse. Dafa wax ni les globules rouges transportent les microbes. Du microbe de, boobu baaxul.
Sont les défenseurs de l'organisme.
Ah. Les gaz. Waaw, pour mu gën a gaaw rek, les globules rouges transportent l'oxygène. L'oxygène. Aywa, question bii nag benn phrase la, yéen ñaar ngeen koy bind. Kenn ku nekk am na ci ab laaj. Wala ngeen jàpp ko rek, phrase bu gàtt la. Le professeur explique une longue leçon de grammaire. Le professeur explique une longue leçon de grammaire. Bu dee waa Fathul Manaan, da ngeen di analyser le mot longue, analyse grammaticale. Bu dee waa école Cheikh Mouhamadoul Mourtada, ñoom dañuy waaw. Déet, maa bëggoon temps bi mu gaaw rek. 17 heures mu jël. Ñoom mënoon nañoo bokk temps bi buñ ko bindee. Waaw, nga dëgg.
Longue.
Longue, wàcce.
Adjectif qualificatif. Épithète.
Épithète, baax na, c'est bon. Aywa, l'autre équipe, vous analysez le mot grammaire. Le mot grammaire. Le professeur explique une longue leçon de grammaire.
Complément du nom, leçon.
Da ngeen di joxe nature et fonction.
Nature. Grammaire. Nom commun. Nom commun. Nom commun de choses. Complément du nom, leçon.
Complément du nom, leçon, baax na, c'est bon. Aywa, léegi nag deux questions yu mujj yi, ku jëkk a yëkkati yaa ko moom. Aywa, qu'appelle-t-on deux angles adjacents?
Dont leur somme égale 90 degrés. Ah, c'est ça. Dont leur somme égale 90 degrés.
Non, la réponse est fausse. L'autre équipe? Da ngay tontu de, amul kii, amul diisoo, amul xalaat, tontu rek. Toog di xalaat. Ay ca kon public bi. Si. Donc ces deux angles qui ont un sommet commun, un côté commun et se situent de part et d'autre du côté commun, du même côté commun. Deuxième question. Ba tey ku njëkk a yëkkati yaa ko moom, mooy dernière question bi nag. Quel nombre trouve-t-on dans le calcul de la circonférence du cercle et le calcul de l'aire du disque?
13,14.
Hein?
13,14.
13,14. La réponse est fausse.
Le circonférence.
C'est un nombre. Il s'agit d'un nombre. Alors, le public, c'est 3,14 au lieu de 13,14. Moom 13,14 la wax. C'est 3,14. Kon dafa mel ne question yëf yi jeex na.
Waaw, dafa mel ni Fathul Manaan ñoo am 40 points, bu dee Mahad Cheikh Mouhamadul Mourtada ñoo am 30 points ci franco arabe bi. Waaw, kon dafay mel ni Fathul Manaan moo jël ndam li. Bu dee ci musaabaxa bi njëkkoon a am muy Markas Soxna May ak Muassasatul Afiya, dafay mel ni Muassasatul Afiya am nañ 50 poñ, bu dee Markas Soxna May amoon nañ 60 poñ. Kon dafa mel ni ñooñu ñoo jël ndam, waaw Soxna May. Bu dee ci musaabaxa bi nga xam ni moo aju woon ci musaabaxatul mutuun, doxoon ci sëñ Xaadim Diouf Daarul Maarif ak Mahadul Xadim, dafa mel ni sëñ Xaadim Diouf Mahadul Xadim, Xaadim Diop la. Waaw, moom amoon na 100 poñ parce que question yëpp tontu woon na ko. Bu dee Mahadul Xadim moom jotoon naa def benn yàq, 90 points la am. Kon noonu la résultat yi tëddee.
Bismillah, barke borom Tuubaa.
Waaw, kon ñu leeral leen ni ñi gañe final yi, bu dee finalu franco arabe bi Fathul Manaan ñoo ko gañe, bu dee arabo islamique bi Markaz Soxna Maymuna Mbàkke, bu dee mutuun bi Xaadim Joob Daarul Maarif.
Bismillah, kon ñu teewlu rek te àggale dongo yi, ñu ne ngeen teewlu tuuti rek. Jërëjëf. Kon ñi nga xam ne ñoo doon taxawu jeune ANERB bi, kon mu ngi noonu. Xam naa ne waxtu wi dafa xat, kon ñu daal di wéyal rek, ñu sàkkuwaat rek ci suñu moroomi dongo yi rek ñu teewluwaat, ñu daal di wéyal, ndax toogaay bi mu ngi bëgg a yàgg te kilifa yaa ngi fi. Kon dañuy daal di jublu rek ci programme bi li ci des. Xam naa ne ay kàddu rek lay doon, waaye li ko jiitu dañuy jox oustaz Assane Diouf mu def benn brève présentation jëmale ko ci ki nga xam ne ni moom mooy parrain bis bi, Muy Serigne Modou Mahfouz Mbacké. Kon sëñ Assane, xam naa ne bu fekkee jekk nga rek ñu bàyyi la kaddu gi nga def présentation bi, ñu door a dugg ci kaddu yi. Kon ñu soññaat bu baax a baax élèves yi. Salaamaaleykum élèves yi, mel leen ni da ngeen di mel ni la ngeen nekk en classe, silence ni ko jàngalekat yi daan waxee. Da ngeen di noppi tuuti rek ndax kilifa yaa ngi nii te dañoo bëgg a jóg. Kon da ngeen a war a boole ñaar, muy taxawaayu élève ak taxawaayu taalibe. Taalibe ci kanam sëriñ moom benn yoon dong doy nañu ne ko noppil, bu fekkee mën naa ñàkk sax. Kon nan bàyyi xel loolu. Kon ñu leen di soññ, di soññ suñu bopp rek ngeen yokku teewlu gi, dégg ngeen. Bisimilah. Kon sëñ Assane, bisimilah.
Waa kay, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsaani ila yawmi ddin. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu baax, di leen ziyaare, di ziyaaraat ñëpp rek. Cheikh Mouhamadul Moustapha suñu baay, ñu ngi koy ziyaare bu baax a baax. Di bëgg a wax tuuti rek ci
Barke borom Tuubaa. Kon ñu soññaat élèves yi rek. Élèves yi yéenay wax de, élèves yi rek ñooy wax kese kese.
Waa li ñuy wax ni lu am solo la. Bu ñu tuddee nit bis faa war nañoo waxtaan ci moom dara rek lu tax ñu xam ne kii loolu lañ ko tuddee, ndax fii barabu xam-xam la. Buñ fi tuddee nit day am ay taxawaay ci xam-xam ak diine, moo tax ñuy tànn. Tànnuñu fi, xam ngeen ne am na ñoo xam ne bu fekkoon ne waaw. Kon ñi nga xam ne dañ leen di tànn ci fii saa su ne ay nit xam-xam, nit ci taxawaay ci wàllum diine ak xam-xam lay doon. Ren ji nag Yàlla dogal ñu jagleel ko Cheikh Mouhamadul Mahfouz Mbacké hafizahullahu taala wa raahu. Xam ngeen ne mu askanoo ci xam-xam ak mbaax, ndax kuy sa waajur nga ne sëñ Cheikh Awa Balla Mbacké mu maam Cerno, nga xam ne al axul kabir wal adudul ayman li cheikhuna li mawlaana Cheikh Ahmadul Xadim. Kan mooy sa waajuru jigéen? Nga ne soxna Maymunatu binti Cheikh al Xadim. Kooku yaakaar naa boore na sharaf wa nasab min jihatil abawayni. Kon bu fekkee ne wàllum askan mbooleem luy sharaf rek boole na ko, waaye nag jaar na fi ñëpp war a jaar, doom soxna jaar, ndax moom fi mu bàyyi ko baax na, waaye itam jaar na ci ay jaaruwaay. Dañ ci tudd lenn rek ngir gone yi nga xam ne dañuy gis mag xam ko te xamuñ fan la jaar, ñu xam ne fii la jaaroon, fii ngeen jaar rek la jaaroon, loolu rek lañ ciy jublu. Moom mi ngi jàngee, tàmbalee njàngum xam-xam ci Daarul Muxti ci ku ñuy wax Sëriñ Daam Jóob. Boo ba mu fa nekkee itam daana góorgóorlu ci langue française ca jàngalekat ya fa nekkoon te doon jàngale ca école publique ya. Ginnaaw bi itam xóotal na am njàngaleem ci correspondance, nga xam ne ku kon ku yàgg bëgg xam-xam la, ndax ku toll ci jàng rek tey góorgóorlu ña nga xam dañoo am beneen làkk ngay jéem a xam lu ci ñoom ak di jàng par correspondance. Kon ko li sëñ Cheikh Mbacke daan wax ne xam xaw ma bokk ci moom, macha Allah jëmmaloon na ko. Àggale na am njàngam itam ci mewnu ci sëriñ Amsatu Jaxate mi ñu xam ba mokkal alxuraan, waaye li nga xam ne dañ daan wane ne kii mokkal na alxuraan bind kaamil, mu bind kaamil, ndax loolu ab shahada la woon la daan doon ci wane ne man mokkal naa alxuraan waaye wattu naa ko, bind ko te doo ko gis. Jóge na fa itam dem bul kayel ci borom xam-xamu mag ba sëñ Abibu te barkeel, nekkaloon fa ñu baree bari, mën na sa ci tudd sëñ Moussa Naawel mu sëñ Moussa Basiru mu sëñ Basiru. Ginnaaw ba mu xam fa xam-xam bu baree bari, jóge fa itam ñëw ci kër sëñ Suhaybu. Mu fa demee taqook ay borom xam-xam yu bari, rawatina al imam Baye Cheikh Guèye, Baye Cheikh Guèye, Baye Cheikh Sey ci Daarul Xuddus. Foofu la àggalee bu dee wàllum njàngam, jàng fa lu baree bare bare. Ci 1968, comme niñ gëstoo gëstu yi, ci la ko demee ci waajuram sëñ Cheikh Awa Balla, mu dëkkal ko Daarul Wahab, waaye wax soxna May mu gën koo jàppale ci responsabilité bi nga xam ne yenu na ko, mu yenu ko. Xam ngeen ne sa ku mel ni soxna May, képp ku mu doon sa waajur taxawu la fañ bëgg nga àgg, incha allahu taala da nga fa àgg. Kon itam am na ay jikko yoo xam ne wares na koo roy ci moom, muy woyof, rafet ab jëflante, bëgg xam-xam ak bëgg dëggu. Loolu itam muy ay jikko yoo xam ne jikko yoonu murid la. Kon principe yi nga xam ne yoonu murid am na ko ci xam-xam bu am njariñ ak jëfe li nga jàng, ay teggin, mel ne am na ko ba mu doy sëkk.
Waaye itam mën koo joxe bu baax a baax a baax. Xam nga ne sëriñ bi moo ñaan zuriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyil Mustafa tajtahidu. Waaye itam li nga xam ne moom la fi maamu bàyyi mooy kanzil kitaab wal xadis wal adab, la jamu fiddatin wala jamu zahab, mel ne taxaw na ci bu baax a baax. Kon kooku royukaay la boo xam ne warees na ko mën a tànn teg ko fii, gone yi di ko gis, di ko roy, di ko gën a gëstu. Defar nañ ci ab document bu gàtt rek boo xam ne xëy na ku ko soxla boo ko laajee sëñ Ousseynou dana ko jox. Comme dañ doon gàttal rek. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf ci kàddu yi am solo yooyu, muy taxawaay bu am solo. Yàlla na suñu borom yàggal ko fi lool, barke Cheikhul Khadim ak mboolem njabootuk sëriñ bi ak mboolem dongo yi. Kon dañuy wéyal liggéey bi rek. Xam naa ne kàddu conférencier yi sëriñ Gueye lañ koy jox, su ko defee mu yëkkati ci turu mboolem waroom yi xam-xam yi nga xam ne nii jaar nañ fi te itam jàpp nañ ci liggéey bi ba tey ji ñu agsi ci bis bi nga xam ne ci lañ koy tëjee. Kon bisimilah sëriñ Gueye.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi sant Yàlla sunu borom aji fent ci mbindeef yi, tey julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, te ñaan Yàlla saa borom doot ay xéewalam ak i tawfeexam ci liggéey bu mag bi di Xaadimu Rasuul. Di sant waa Daaray Kaamil bu baax a baax ci wëpp yi ñu joxoon muy thème yi ngir mu war a jàll fii, ñu war koo bokk ak ndongo yi, war koo bokk ak boroom xam-xam yi, war koo bokk ak waa dëkk bi. Boroom xam-xam ku ko jox wëppa jox ko tem, da nga koo dimbale, ndax dina tax mu delluwaat ca kàggu ya, fëggaat way ndare yi, xoolaat ngara yi. Kon tem ñu jox yépp dañoo dimbale waa Daaray Kaamil. Kon ñu leen sant bu baax, di leen gërëm ci loo xam ne day tax boroom xam-xam gën a wagaraat xam-xamam, nammat xelam, gën a jaajuwaat. Muy ab tem bu ñu la ko joxee faaw nga waajal ko, te waaj ab tem dafa laaj gëstu jiwaat, laaj xoolaat téere yi, laaj namaat xel mi. Kon ci seen tur maa leen di sant, di leen gërëm, di leen ndokkale, di leen wax ne lii ngeen taxawal lu am solo la, ndax am réew ku ko bëgg a defar faaw du jaas du ñàkk maanaam nga tasaare xam-xam, ndax xam-xam tasaaroo rek ak réer dañ, te réew bu demee jëf yomb, xam yomb. Kon ci turu mboolem conférencier yi fi jaaroon, ñu ngi sant waa Daaray Kaamil, di leen gërëm, di leen ndokkal, di wax ne liggéey bi Yàlla ko saa borom sontal, te bu sontoo Yàlla ñu ko jariñoo. Jërë ngeen jëf.
Bismillah, jërëjëf. Kàddu yi tënku na te am na solo trop. Kon dañuy wéyal rek jataay bi, waaye di dugal benn message muy Cheikh Sidaat Mbodj, moom itam teew na ci jataay bi bu jóge ba Dakar. Ni ngeen ko déggee léegi rek bi commission bi di jaajëfal mboolem ñi nga xam ne tàbbal nañ seen loxo wala seen yéene wala seen xam-xam ci liggéey bi, moom bokk na ci, ndax nee nañu li nga xam ne moo di trophée yi di yooyu nga xam ne moom la ñu war a jox ñi nga xam ne ñoo jël raw gàddu yi, moom moo ko liggéey. Wàllum écharpe yi di kaala yu ndaw yi nga xam ne séddale nañ ko, defar na ci lu tolloog 70, maanaam 70. Kon mboolem ñi nga xam ne ñooy saytu liggéey bi ci njiitu Serigne Moustapha Diatara mi nga xam ne moo fare fii ci bërëb bi, ñu ngi koy sant, di ko gërëm, di ko jaajëfal, di ñaan mu daje cee ngërëmul suñu borom ci barkeb Cheikhul Khadim. Kon dañuy wéyal kàddu yi rek, daal di jox kàddu gi Serigne Sidi Mbacke ibn Serigne Mouhamadou Mahfouz Mbacke. Ni ngeen ko déggee léegi, mooy ki nga xam ne moom la ñu tuddee bis bi. Délégation bu takku bàyyeekoo ca moom ci ndigalam daal di ñëw. Kon ñu teewlu leen rek, ñu door a wéyal liggéey bi. Bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi allazi bi nicmatihi tatimu salihat, allazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa sallama tasliman. Noo ngi yëkkati nuyoo yu tedd di ko jëmale ci bépp jullit, rawatina ñi nga xamee ne ñoom leen seqal jataay bi, ci di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi, rawatina ci fukki fan yu mujj yi, di leen ziyaar ci béréb bu tedd bi.
Di jiital ci ziyaar bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal suñ boroom gën ko fa yàggal, ndax yaakaar naa liggéey ci xam-xam lim ci def, yaakaar naa du yomb keneen defaat ko ci. Di nuyu ñi fi teew ñëpp nag, di tàmbale ci Sëriñ Moustapha, kilifa yi nga xamee ne moom lañ fi fekk, te bokk na ci sëñ Fallou Bousso ak sëñ Mourtada mi nga xamee ne ñoo bokk nekk ca complexe ba. Di teg loxo, di teg nuyoo bi sëñ Moustapha Diatara mu jàllaleel ñu ko ci ñi fi nekk ñëpp. Di yëkkati kàddu yoo xamee ne nag ci turu Cheikh Mouhamadul Mahfouz lañ koy yëkkatee, ndax moom moo amoon yéene teewee jataay bi, waaye xat-xat yi mu jóge, loolu moo tax Yàlla dogalut mu teew. Kàddu yi nag kàddu yi cant rek lay doon, ak kàddu yi mbégte, ak kàddu yi soññee. Cheikh Mouhamadul Mahfouz mi ngi bég ci cër bi ñu ko cërale, mi ngi ciy bég lool, ndax cër bi xam cër bi da koy soññ rek, ab soññ lay doon ci moom, ndax moom Yàlla dogal ne li ko ñor lépp mooy ndénkaane yi soxna May, ndono li nga xamee ne moom la ko fi soxna si bàyyiloon, loolu rek mooy yitteem. Kon bu ngeen ko tuddee bis bi, loolu ab soññ rek lay doon ci moom. Ñun nag ñi nga xamee ne ñooy ak njabootam, dañ leen di yalwaan rek ngeen gën yokkul, ngeen yokk ñu ko ñaanal, ngeen ñaanal ñu ko mu gën fee yàgg, mu gën fee yàgg, ndax ni ngeen ko waxee rek, liggéeyam ak yitteem jépp mooy xam-xam ak tasaare njàngalem Sëriñ Tuuba. Kon mi ngi leen di sant bu baax, di sant waa Daaray Kaamil yi gépp ñi nga xamee ne ñoo organiser jataay yu tedd yi, te ka ca bopp ba di Sëriñ Moustapha Diatara, nga xam ne ku ko xam ci jàng ak jàngale rek nga ko xam, te béréb bii ñu ko jox day firndeel ay taxawaayam, di ko seede, ndax duñ ko jox ku ne. Sëñ bi nee na sëñ Moustapha, taxawaay bii nga xamee ne moom ngay taxawee, nee na lislaam jépp nga ko defal, waaye itam kilifay diine yépp nga ko defal, ndax loolu moo nekk taxawaayu yonent yi fi jiitu, te mooy jàng ak jàngale. Huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasula minhum yatlu alayhim ayati wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal xikma wa in kaanu min qabl la fi dalalin mubin. Suñ boroom bi muy tënk message bi mu yónni yonent bi alayhi salaatu wasalaam, daf ko tënk ci ñett yooyu, muy jàngale li nga xamee ne moom la ko suñ boroom waxyu, waaye di jàngale alquran, waaye di yare. Kon ñett yooyu moo nekkoon mission yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Naka noonu gaa yu baax yi nga xamee ne ñoo ko donn ca la nekkoon, te ko ca bopp ba di Cheikhuna Ahmadul Xadim radiallahu taala anhu. Sëriñ Touba, ñëpp xam nañ ne dëkk bii ñu nekk di Touba, li tax mu sos ko mooy jàng ak jaamu Yàlla. Loolu rek moo taxoon mu sos ko. Kon Te ku jàng Matlabul Fawzayni bay abyaat yu bare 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 doy na ci firnde. Lim bëgg ci dëkk bi yépp mi ngi koy ñaan ci Matlabul Fawzayni di ko ci wax. Te xam-xam dafa am solo, xam-xam dafa am solo, rawatina ñun ñi nga xamee ne ñoo ànd ak Serigne Touba. Ñun ñu ñuy wooyee ay murit, yàlla nañ ko yàlla def ñu nekk dëgg-dëgg murit, waaye ñëpp la xam-xam war, rawatina taalibe yi. Ndax Serigne Touba bi muy leeral yoon wi ci ñetti ponk la ko tënk. Ba ca jiitu mooy al ilmu naafi, te mooy xam-xam bu am njariñ. Kon bépp xam-xam bu am njariñ rek ab murit def cee war di góor-góorlu di ko sàkku. Xam-xam ba am njariñ nag la ca jiitu mooy xam-xamu diine, rawatina tawxiid. Kon xam-xam mooy ponk bi jiitu ci yitte yi yoonu murit. Waaye itam jaamu yàlla, al amalu saalix, te jaamu yàlla itam dafa yaatu, ndax lépp loo xamee ne ngërëmul yàlla ma nga ca rek jaamu yàlla la. Waaye la ca mujj mooy al adabul mardi, te mooy ay teggin yoo xamee ne dañ koo gërëm. Kon kenn yooyu ñoo yanu yoonu murit. Te mën noonu wax na nag loolu mooy lislaam. Lislaam weesuwut ñett yooyu. Te buñ delloo ci xadiisu Seydina Jibril, danañ xam ne lislaam ci ñett yooyu la tënku. Bi Jibril ñëwee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yor jëmmi doomu aadama, ñëw ci melow waxamaane, waaye ñëw ci melow doxandéem nga xam ne kenn xamu ko, ñëw ba ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu laaj ko ne ko lan mooy lislaam? Mu leeral ko lislaam, leeral ko ponk lislaam yi, te la ci jiitu mooy shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah wa iqaamu salaa wa itaawu zaka, ba ponk yee jeex. Mu ne ko lan mooy gëm yàlla? Mu ne ko gëm yàlla mooy nga limal ko juróom benni ponk yi gëm yàlla, mooy gëm yàlla, gëmi malaakaam, gëmi ñim yónni, gëm téere yi, gëm yowmal axir, gëm dogal. Mu ne ko lan mooy ixsaan? Mu ne ko ixsaan lan mooy rafetal, mooy ngay jaamu yàlla mel ba mel ne suñ borom mi ngi, yaa ngi gis suñ borom, maanaam nga rafetal jaamu yàlla gi, mel ne dangaa bi ngay jaamu yàlla yaa ngi jàkkaar ak suñ borom. Boo munta àgg foofu itam nga bàyyi xel ne yàlla moom mi ngi lay gis. Kon imaan moo taxaw taxawaayu xam, moo taxaw taxawaayu xam, moo taxaw taxawaayu xam al ilmu naafi. Ndax xam-xam ba ca jiitu mooy nga xam yàlla, xam ni nga koy jàppe, xam ne mooy rek moom rek mooy buur, ku dul moom rek ab jaam la. Waaye al amalu saalix mooy taxaw taxawaayu lislaam, al adabul mardi mooy taxaw taxawaayu ihsaan. Kon mën noonu wax ne yoonu murit mooy lislaam rek. Kon sëñ bi nee na bëgg na ci cër bii nga ko cërale lool, di la ñaanal suñ borom gën a yàggal taxawaay bi, gën a yàggal taxawaay bi, ndax Sëriñ Tuubaa moom mënuñu koo liggéeyal lu gën a kawe liggéeyal ko ci xam-xam. Du ma guddal, fi may jeexale rek mooy soññu xale yi nga xamee ne ñoom lañ fi fekk, soññu leen ndax liñ doon def léegi di musaabaqa day firndeel ne ñi ngi góorgóorlu. Waaw, ndax question yéen fi tontu wax dëgg yàlla jàmbaar lan. Dañ leen di soññ rek, di leen wax ne lii rek mooy yoon wi, lii rek mooy yoon wi.
Maanaam li ñuy rawante mooy diine ak xam-xam. Li ñuy natte doomu aadama, valeur doomu aadama mooy diine ak xam-xam. Te loolu Sëriñ Cheikhuna Ahmadul Xadim moo ñu ko wax: Waalam bi annama tafawutul wara bil almi wa diini yakunu fasbira wa bihima yafdulu man qad fadula la bintisaabihi liman qad i'tala min jihati al ansaabi ummin wa abi fa fihi majtahid maa taaddubi. Cheikhul Xadim nee na xamal ne nit ñi fi ñuy rawantee mooy ci xam-xam ak ci diine. Kon na nga muñ, na nga muñ ci sàkku xam-xam, waaye na nga muñ ci jaamu Yàlla. Nee na ci ñaar yooyu ci la ñuy gënante, waaye duñ gënante ci askan. Nee na li ñuy gënante mooy ci xam-xam ak ci jaamu Yàlla, waaye kenn du gënante ci xam-xam, ndax kenn du gënante ci askan, ndax ñun ñëpp fan jóge fenn la, te mooy suñ maam Aadama. Waaw, te suñ maam Aadama moom ku ne xam na ne ci ban lañ ko bind. Li tax suñ boroom yëkkati ko ci kaw malaaka yi mooy xam-xam bu mu ko xamal. Moo tax mu sàkku ci malaaka yi ñu sujootal ko. Wa allama aadama asmaa kullaha summa aradahum ala almalaika fa qaala ambi'uni bi asmaai haula in kuntum saadiqina. Ba aaya ba jeex, nga xam ne kon Seydina Aadama li maanaam li tax suñ boroom gënale ko ba mu féete kaw malaaka yi mooy xam-xam. Kon dañ leen di gën a soññ ngeen gën a góorgóorlu, xam ne lii rek mooy yoon wi. Te xam-xam nag yombut, xam-xam yombut, daa laaj ay coono. Te ku bëgg xam aadaabu almutaallim da ngay jàng kun kaatiman, kun kaatiman li durri. Boo ko jàngee da nga xam lan mooy teggin yi ak teggin yi nga xamee ne kuy sàkku xam-xam war na koo takkaayoo. Kon du mu guddal ndax waxtu wi dafa xat. Kàddu yi cant rek la ak kàddu yi gërëm ci seen taxawaay. Sëñ bi nee na mi ngi sant maktabat Cheikhul Khadim te ka ca bopp ba di sëñ Moustapha Diatara. Te wax dëgg Yàlla, ni ma ko waxee rek, koo ko xam ci lii rek nga ko xamee. Kon dañuy ñaan suñ borom gën yokk ko kàttanal ba mu àggale yéeneem yépp ci liggéey Sëriñ Touba, moog ñi nga xamee ne ñoo koy jàppale ci liggéey bi, nga xamee ne koor gi yépp danoo bàyyi seen programme yépp ngir di ko dundal, waaye ci gën ngaa rafeti dundal nag, te mooy dundal ko ci xar xam-xam. Kon Yàlla na ñu fekke jataay bi ay at yu bare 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 bare, suñ borom nangul ñu suñuy jaamu Yàlla, nangul ñu suñu koor. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Jërëjëf. Bismillah, bismillah. Jërëjëf Sëriñ Sidi Mbacke, doon wax ci turu Sëriñ Mouhamadou Mahfouz Mbacke, moom mi nga xam ne moom lañ tudde bis bi, mu bokk ci ak njabootam. Ni ñu ko waxee léegi rek, délégation bu takku bàyyeekoo fa ñëw. Kon ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Kon dañuy wéyal programme bi rek ba tey ci ñi nga xam ne ñi teew nañ fi, waa daayira Xuratul Ayni di waa kër Sëriñ Souhaïbou bu Mbacke, ñoom itam teew nañ ci teewaayu Sëriñ Mbay Thiam, Sëriñ Malick Diouf, Sëriñ Souhaïbou Ndiaye ak Sëriñ Sahid Fall, Sëriñ Muntaxa Jaxate inspecteur, Sëriñ Muntaxa Jatara, ngeen jéggal ma, inspecteur Sëriñ Muntaxa Jatara moom itam teew na ci jataay bi. Sëriñ Abdou Samad Mbacke moom itam wax nañ ne mu ngi ñëw, moo war a tëj jataay bi. Waaye di jaajëfal itam mboolem organe de presse yi nga xam ne ñi teew nañu ngir jàllale xew-xew bi. Ni ko waa comité bi waxee rek, bu ñuy tàmbali liggéey bi, ñu ngi ko doon yaatal bi mu tàmbalee léegi, fasantikoo ci télévision yi, rajo yi ak site internet yi nekk diggante Mbacke ak Touba. Am na sax ñoo xam ne ñu ngi nekk biti Touba, waaye dañ doon jàllale liggéey bi ci liggéey bu xereñ boo xam ne nii ñu ngi ko doon amal ci taxawaayu techniciens yi. Kon bokk na ci presse boobu nga xam ne teew nañ fi: Walfadjri, Lamp Fall FM, Al Mouridiyyah TV, RFM bu Mbàkke, Benno FM moom itam ñu ngi koy, ñoom itam teew nañ. As-Samadiyya di moom itam ñoom ñu ngi koy jàllale. Kon ci turu commission bi ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci seen taxawaay incha allahu. Waaw. Kon niñ ko jëwriñ waxee léegi rek, sëriñ Abdou Samad mu ngi yónnee ne mu ngi topp jataay bi, kon kilifa yi ngeen dégg ko noonu, mu ngi koy rafetlu bu baax a baax. Kon dafa mel ni benn kàddu rek moo des, buñ noppee nag door a jox dongo yi seeni neexal. Kon kàddu gi ci des mooy kàddu ak sëriñ Moustapha Diatara mi nga xam ne moom mooy jëwriñi bërëb bi di daaray Kaamil. Kon ñu àndandoo ñun ñëpp rek teewlu ko mu tënk, ñu daal di door a ñëw ci remise de prix yi, door a yëkkati jataay bi. Bismillah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñi ngi nuyu mbokk yi fi teew yëpp, di leen ndokkeel ci fan yu tedd yi nu toll, muy al ashrul awaaxir min Ramadan. Di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala fan yii nu toll sunu borom faj sunu aajo yëpp, àdduna ak alaxira, ndax mooy fan yi nga xam ne mën nañoo jàpp ne mooy fan yi gën ci koor gi. Kon Yàlla nu ci Yàlla defal li ñuy sàkku lépp. Xanaa sant rek, cant gi nag ñi ngi ciy jiital Cheikh Mouhamadul Mountakha, ni ko Baye Cheikh waxee léegi. Sëñ bi moom lépp luñ koy sante lu ne lañ ko war a sante, waaye nag rawatina ci wàllu xam-xam, ndax bay na ci tool boo xam ne ñëpp bëggoon nañ ko, ñi bëggoon a bay te mënuñu ko, ak ñi nga xam ne amoon nañ yéene def dara ci xam-xam ci jamono yi Cheikh Mouhamadul Mountakha, Yàlla may na leen occasion bañ mën a def lu bare bare ci wàllu xam-xam, ndax ci moom lañ xool. Ñun ñi nga xam ne day am nañu tuuti ay at te nekkoon ci toolu xam-xam, dëgg-dëgg ubbil nañu bunt yu bari. Am na lu bari tey lu ñeme sunu xel dal ci ba di ko def, lu ci baree baree bari ci jamonoom nag, wax dëgg Yàlla, ci la tàmbale. Ndax xam-xam dafa nekkoon loo xam ne Sëñ Tuubaa daf ko fonk, bëgg ko, jeexal dundam gépp ci xam-xam, jihaatam jépp ci xam-xam la ko def, jihaatam jépp ci tasaare xam-xam ak bëgg ñu jàng, ba mu egg ci xëy na am jamono yoo xam ne sax jàng gi dafa jafe, ba mel ni dem na ba egg ci moom muy xalaat ne lii nit ñi xaw a ñàkk a bëgg jàng, seytaane da ci roof. Ndax nit ñi am na jamono yuñ toll yoo xam ne dafa mel ni mbirum njàng moom wax leen ko képp ñuy dégg seen nopp nanguwuñ ko. Ba loolu sëñ bi mu laaxasa na ko, seetlu ko, ba moom ci boppam mu xam ne lii moom liggéeyub seytaane la, te amul sikki sàkk ci ne liggéeyub seytaane la. Ba moom nëbbu ko, làq ko, daf ko wax fang, saddul muridina ani taallumi. Loolu nee na moom seytaane, liggéeyub seytaane la. Kon mbiru xam-xam amoon na jafe-jafe, ndax jafe-jafe bi moo tax sëñ bi wax loolu, bu ko amutoon du ko wax. Loolu it jafe-jafe bi dafa xaw a yàgg ba nga xam ne moom fii rek ci dëkk bii rek xam-xam rek taxoon mu ñëw fi, daara la. Tuubaa doon dëkkuwaay bu mu defoon ngir dëkkuwaay, déedéet, dëkk daara la ko defoon. Waaw, daara la ko defoon, bëggoon ñu di fi jàng ak di fi jàngale ak di fi tarbiya. Waaye mu dem ba mel ni itam loolu jafe na ba tax mu bàyyi koo fi dem. Waaye teewul rek muy ñaan sunu borom subhaanahu wa taala, ba ñaan gi Di dox di dox ba egsi tey jii ba mel na ni nangu na ñaan gi moom, ñëpp teg nañ ci seen bët ci jamono yi Cheikh Mouhamadou Mountakha ak ñi ko fi jiitu. Loolu nag moo waral Cheikh Abdoul Ahad mii nga xam ne tey ci barab bii nu toog, moom it faw ñu di ko tudd, ndax nag dafa liggéey ci xam-xam. Ndax xam ngeen ne ñun suñu gox yii turu bibliothèque ñun xamuñu ko woon sax. Am na ñoo xam ne xamuñu ko woon. Am na ñoo xam ne jàng nañ fi ba jàng ba màggat, mosuñoo dugg ci bibliothèque fii ci Bawal, ndax mosuñ koo gis, amu fi. Loolu moo ko fi njëkk a indi moom Cheikh Abdoul Ahad. Bi mu ko fi indee, ñu bari daf leen xaw a jaaxal sax, ndax lim ko jaraloon ak lim ci ñàkk ak sacrifice bi mu ci def. Am na ñoo xam ne ñàkk guñ ñàkkoon a xam ni ma ko wàllu xam-xam moo taxoon sax ñu di ko yéem, mu jaaxal leen, ñu defe ne ndax jar na ko, ndax loolu jar na ko. Waaye nun tey jii xam nañ ne jar na ko, ñëpp xam nañ ne jar na ko bu baax a baax a baax. Kon nañ ko gërëm, sant ko te ñaan Yàlla yokk ay leeram moom Cheikh Abdoul Ahad. Yal na Yàlla yokk ay leeram lool, ndax lii kët bu ko fi defutoon, naga ni dina am neneen nu muy demee, wax dëgg Yàlla, te moo ko fi njëkk a def. Kon loolu fokk ñu wax ko. Ba mu ko defee ba noppi it, na mu ko doxalee it mu rafet lool, mooy dafa wane ne moomuma ko, keneen moomu ko, Yàllaa ko moom. Waqfun lillah, sunu Borom subhaanahu wa taala la ko fi defal ak jullit yi, jullit yëpp nag, du yoonu murid rek, du taalibe yi rek, du waa Tuuba rek, ñëpp kuy ab jullit ak ñi dul jullit sax te xam-xam ñor leen, ñoom ñëpp la ko fi defal. Loolu doon loo xam ne bët bu set damay wax xale yii fi toog ne leen téere yi ngeen di fab teg seen kanam de, kuñ ko ci waxuma la sax am njëg goo ko jëndee, waaye xam fu mu am rek ba nga dem jënd ko fa rek, loolu nekk na lu jafe woon. Sëñ Abdou Lahad keroog ba mu tàmbalee liggéey bi fii, sëñ Souhaïbou bu ñëw fii, mu ànd ak bokkam yëpp ak sëñ Abdou Xaadir ak ñoom ñëpp, bañ tàmbalee di xool téere yi, sëñ Souhaïbou am na baat bu mu wax, ndax sëñ Souhaïbou dafa bëgg xam-xam, aalim la boo xam ne jàng ak jàngale képp mooy liggéeyam. Am na téere yoo xam ne ba mu ko gisee mënut a ñàkk a wax, daf ne ko def nga liggéey bu rëy de, ndax fee day am na téere yoo xam ne ñun dañ leen daan dégg, gis leen képp musuñ koo def, noo ngi koy teeru teg bët. Ndeysaan, te mooy dëgg. Am na téere yoo xam ne dañ ko daan dégg, waaye tey lañ ko mës a teg suñu bët yu ci bari. Wax na dëgg itam, ndax téere yii fii am na ci téere yoo xam ne wax dëgg Yàlla la muy jar, am na ñoo xam ne amuñu njëgam. Fa mu am it seen tànk eggu fa, fa mu am seen tànk eggu fa, bu fa eggee it njëg yi yombutoon. Waaye loolu lépp mu yombal ko ba indi ko tey ba bibliothèque bi mel nii tey, mu ubbi ko ngir ñëpp, kenn du fay dara. Xam ngeen ne loolu itam ci xéewal yi Sëñ Abdou Lahad def la bokk, ndax bibliothèque yi ci àdduna si yëpp, bala nga faa dugg dafa am tarif booy fay, dafa am carte boo xam ne moom ngay yor, am na sax foo xam ne doo fa mën a egg te fayoo. Kon loolu lépp mu gën koo yombal ngir rek bëgg xam-xam yomb ba kenn du am layu dama xam-xam dafa maa jafe. Kon nañ ko ñaan, ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu yokk bu baax ak njabootam gi fi nekk gépp, sunu Borom ak njabootuk Sëñ Tuubaa gépp nag, ñoom ñëpp. Kon ñi ngi sant ñëpp, mboolem ñi nga xam ne ci weeru Ramadan bi yëpp niñ ko daan defee ci li ñu weesu defaat nañ ko. Lépp lu ci kenn doon def bu dee benn yokk nga ko. Kon ñooñu ñëpp ñu ngi leen di sant, rawatina commission bi yor wàllu xam-xam bi, comité scientifique bi, ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax, ndax ñoo doon tëral ak di wane yoon bi ñu war a jaar, programme yeeg yëpp ñoo ko doon war def, te def nañ ko ci defin bu gën a rafet.
Kon ñi ngi sant ñooñu ñëpp ci taxawaay bi, di sant képp ku ci dugal sa loxo ak noo ko ci dugalee ak ku mën a doon ak fu mën a doon teg, ñi ngi lay sant. Di sant it ñi nga xam ne ñooy boroom xam-xam yi nga xam ne ñooy conférenciers yi doon def liggéey bi. Ñooñu it ñi ngi leen di gërëm, waa ñi leen sant, ndax ñoom sacrifice bi ñu def dafa nekk lu rëy rëy, ndax jot gi amut, ku ne am na loo ne, waaye da ngay bàyyi loola bu jotee nga dikk. Li ma wax barki démb ci professeur yi fi ñëwoon barki démb, ne leen ñii li ñuy def mooy dañuy joxe addiye, addiye yi xam-xam. Ñoom ñii it li ñu doon def mooy joxe addiye ci seen xam-xam. Lu am solo la. Addiye du xaalis rek, waaye lépp lu nit am tam amal nit njëriñ, boo ko joxee rek jox ko Sëñ Tuubaa te yéene ci addiye, addiye la. Rawatina nag addiye xam-xam. Professeur ci bu ñoom ak professeur kii barki démb ñëwoon nañ fi. Bi ñëwee ma ne leen lii muy def, conférence bii muy def, addiye xam-xam lay joxe, te addiye xam-xam moo gën a neex ci addiye yi, ndax day doon loo xam ne du jeex, du jeex mukk, dafay nekk ba faw. Kon ñi ngi leen di gërëm ñoom conférence yi yëpp ci seen taxawaay ak recherche yi ñuy def ak gëstu yi ñuy def ak lépp, dafa nekk loo xam ne yombut. Te it dañ koy def ak yéene, dañ koy def itam ak xol bu laab, ak it bëgg ñi koy fekkee tout tànk yi ñoom ñëpp jëriñu ci. Loolu itam gis nañ ne taxaw nañ ci taxawaay bu rafet ci at yi weesu ba ren ji ñu def ko nu mu gën a rafetee. Ñu ngi leen di gërëm, yal na Yàlla fay leen ngën ji pay bi ahsanil jasa. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Di gërëm nag ci ni ko Baye Cheikh waxee léegi, mooy sëñ Modou Mahfous. Xam ngeen ne bis bi at mu ne dañuy am seet kuñ koy tuddee, waaye kat man bi may xalaat ci seet nuñ koy tuddee, xam naa dëkk bi, xam naa itam ñi ma jàpp ne mënees na leen ko tuddee. Xam ngeen ne tuddee nañ ko fi ay saxsiyaat yu bari ci gannaaw, tuddee nañ ko fi ci ñi ma mën a tudd rek, tuddee nañ fi Soxna May.
Bismillah.
Abdou Lahad. Ndax jëmmi Soxna May rek lañ tànn, dëgg la de, Soxna May rek di tànn ko it baax na, waaye dañuy xool Soxna May moomu lu mu def, lan la liggéey ci loo xam ne day indi bu war mool bi mu teg ngir yoonu murit ñu mën caa teg di tabax di muy wéy, lu mu ci def moom. Ñu gis ko, wax dëgg Yàlla jigéen la, waaye mu taxawal loo xam ne moom fii ci Touba ci ñi ko njëkk a def la bokk. Taxawal fi institut boo xam ne ma nga tàmbalee ci marxala ibtidaaiya ba ci marxala sanawi, résultat yu am solo at mu ne, te loolu nekk lu rëy rëy ci Touba, lu waa Touba soxla itam la lool lool lool. Mu liggéey ci liggéey bu rëy bu rafet, ñu fab liggéey boobee moo tax ñu tuddee woon ko ko ngir bëgg ko soññee ki ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Ñu tuddee ko fii itam sëñ Maam Moorum sëñ Mourtala. Ah, sëñ Mourtala moom bu ñu ko tuddee rek, ñi fi toog ñëpp ci jataay bi nii, kuy as gor laa wax de, te nga xam ne mos nga ci xam-xam lu mën a doon, xam nga ne sëñ Mourtala dugal na loxoom ci yow bu baax. Waaw, dugal na loxoom ci yow bu baax a baax a baax. May wax gaa yi, ma ne leen waaw, saaxa bi penc bi nii, bu fekkoon ne musaahama bi sëñ Mourtala def defu ko, nu muy demee fi mu ne? Kon nu ñuy xoolee penc bi nii, nu muy demee? Te ba mu koy def araqil yi mu am, ah, bari na de. Wax dëgg Yàlla, nun ñii rek dañ ñu daan reetaan ree, jàpp ne ñuy taxawaaloo ngi nii. Ñun ñii ay taxawaalukat lañ ñu jàppe woon. Boo jógee fii ndeysaan, bala nga am oto bay dikk 28 bii rek, bay dem Ndaam, wàccaat dox jëm ca École ba bu naaj wi tàngaatee nga jógaat bëgg oto bu la indiwaat Touba. Léeg-léeg nga taxaw ci tàngaay weeg mbooye mi, ku mel ni Abdou Diop romb la, daa ne xool ñii rek, waay waay ndeysaan, ñii daal dañoo xamul sëñ Mourtala. Sëñ Mourtala moom xam nga ne lii jig na ko, waaye ñoom ñii jigu leen, dañuy taxawaalu. Sëñ Mourtala li muy def moom jig na ko, waaye ñii de xam ngeen lu jig, nañ dem liggéey, li ñuy def amul solo de. Nga xam ne ku la ci yóbbaale sax yow da ngay dégg la naqari mu mel ni ay fel yu lay matt, waaye nag bañ mbooye meeg daaj bu tàng bi dana tax nga mën a supporter yu bari. Waaw, bëgg rek ku la yóbbaale nga ñibbisee ak jàmm, nga loolu dana la ko jaral. Waaye moom ci boppam rek li mu daan dégg moom, li mu daan dégg moom mu ne su ko wax. Am na ci loo xam ne damay joxe misaal rek. Am na bis ñuy tabax benn classe ci biir foofu ndaam, moolkat yi di mool foofu. Ah, sama mbokk njóobeen yi, sama nijaay yi Jóob lañ sant, te dana am lu ñu leen di askanele, lu leen neex ñu wax. Waaw, ñoom lu leen neex ñu wax. Ñu dikk fekk ñuy mool, mu ne leen, ñu ne ko, mu laaj leen leen waaw, mool yi ngeen di mool nii, ku leen koy mooloo? Ñu ne ko sëñ bi, sëñ Mourtala. Mu ne lu mu koy doyee? Xanaa néeg soxnaam yii ak waa këram yii daanu de, xanaa la koy defaree. Lu mu leen wax ne la koy def? Mu ne ah, da ciy defar ay classe fii. Classe? Ah, sëñ bi, sëñ Mourtala mii war nañoo wax ci moom de. Këram gii nga xam ne bu nawetee waa këram duñ am fuñ dugg, mu naan day defari classe. Te ñii mu koy defal noonu la ko waxee de. Daa ne man sax maa ngi dem ba ca moom. Nga xam ne moom waxut moolkat yi, waaye daa dem ba ci sëñ ba. Mu ne sëñ bi damaa gis fee ñuy mool de, ma laaj leen, ñu ne ma yaa leen di moolloo, ay classe ngay defar. Waaw sëñ bi, xoolal néegi jigéen ñii ci kër gi, bu nawetee xamu seen lépp yàqu, day senn, defaroo ko nga naan ay classe. Sëñ bi, gone yi nga ciy dugal boo liggéey duñ la liggéeyal dara, duñ la gëm. Nii la ko waxee, duñ la gëm, duñ la liggéeyal dara, dara duñ la ko amal, amul luñ la benn njëriñ ñooñu boo liggéey. Sëñ bi day Yàlla dogal na mu fekk muy jàng alxuraan, waaye tontuwut, tontuwut de, tontu la dafa ñëw ca kanam. Kooku mooy wax noonu, jàngal naa ay doomam ci biir école bi, ba ñu jógee fii dem Caire jàngi, tel siwaat ñibbisi, Yàlla may leen ñu am fu ñuy yëngatu di weer dee ñu jox leen dara. Mu ànd ak kooka ba ñëwaat ci sëñ bi, ne ko kii de sama dooma ci école bi la doon jàngee, yaa ko joxoon bourse mu jàngi, waaye tey jii de jàmbaar lool, moo yor kër ga. Waaw, salaaw moo yor kër ga de. Te itam ma nga dafa am, dafa tabax, da doon tabax kër ga sax, ba moo taxoon ma dikk bëgg nga ñaanal ko. Keroog nag sëñ bi tontu na. Waaw, keroog moom ndeke fàttewu ko, ndeke fàttewu ko. Mu toog ba yàgg mu ne ko waaw, moom de dafa am ñoo xam ne de lu ñu demut ba teg ci seen bët rek duñ ko xam. Ba tax na bu ñuy def dara sax dañuy defee ne dañuy yàq. Waaye yow mii de ku la déglu woon da nga gaañ sa, da nga tooñ sa doom ji lool. Te it yow mii da nga tooñ sa bopp lool. Wax ca wax yu gudd gudd yoo xam ne mënuma koo wax yëpp fii. Waaye yooyu yëpp dafa amoon ñu demoon ba yàpp ko ci sax di ko ko wax, ngir jàpp ne lii mënul ne, projet la boo xam ne du réussir, du dem. Ñii boo waxee ñu ne dafa sori, nit ñi du leen ko jaral. Leen jaral ñuy jógee Touba fu sori dem ndaam gii. Ñii naan waaw boo jàngee ba noppi boo liggéeyee lu mu lay jëriñ. Waaw, lu ne wax nañ ko sëñ, waaye muy góor yàlla rek, ci lañ ko tuddee góor yàlla rek, mu wéy mujaahidul akbar ba xëy. Waaw, bu tey jii bu Azhar amutoon, penc bi nu muy demee, nu muy mel, nañ waxante dëgg rek. Kon ñi ngi sant bu baax a baax a baax. Loolaa taxoon ñu jox ko sëñ Maam Moor, séddee ko ko, tuddee ko ko.
Tarkalla.
Loolaa taxoon. Ndax it nag nan waxante dëgg itam, man bu gaa yi wax may leen noonu faale wu ma li ñuy wax, doomi soxna leen doon ñëpp. Waaye nag bu nit defee lu baax, waay waay nel waa ji def na lu baax. Waaye bu nit defee lu baax boo ko waxee ñu ne ah, xëy na seen xaritam la, xëy na nangamam la, xëy na dañu, waaye man de bi ma koy def dëgg la de, Maam Mor suma xarit la, waaye lim doon doon sama xarit bu defu doon dara du ma ko def, xalaatuma ko sax. Waaye nag def na dara de, Def na dara de, lu wóor, lu ñëpp gis nag. Waaye ñun ñii di génération bi, ku nu waxoon ne diplôme arabe nit dina dox fii Sénégal ba xëy taxaw mu di la jëriñ dara, wallahi alazim dañ koy weddi. Man day bokk naa ci ay commission yoo xam ne booba dañoo bëgg a boole école arabe yu bari yi, école arabe yu bari yi, ku ne di joxe diplôme, ku ne di libre diplôme. Looloo fi xewoon comme gerte caaf, loolu mu amoon na fi. Ñu ne dañuy fokk lii musiba la, nañ fexe nuñ koy dajalee ba def ko benn diplôme, ñëpp bokk muy benn programme. Jéem nañ ko lu mat 6 ans, 6 at ñu di ko jéem, mënut a nekk. Rawaan Bay moo nekkoon président commission bi. 6 at, saa bu ñu defee rek ñii d'accord, ñii duñ d'accord, du sotti. Tey bu ñu demee ba egg tey jii ci diplôme ba ca fonction publique, ñu defar ko ba tey jii mook diplôme français ñooy am. Man mii ku ma ko waxoon du ma ko gëm. Man nekk naa 1973 laa njëkk a taxaw ci classe di jàngale, 73. Booba booy jàngale ñemewoo bind ci tableau bi bismillahi rahmaani rahim, ñemewoo ci bind fatiha, ñemewoo ci bind lenn lu jëm ci diine, sa xel xalaatu ko. Ay professeur, ay inspecteurs yi fi newoon sax dëkkuñu Sénégal, ay Junayd ak ay Hachim ak ñooñu Tunisie lañ jógee, ñoom ñoo fi nekkoon boobu jamono yooyu. Nga xam ne mën nañ laa sanctionné ci bismillahi rahmaani rahim, mën nañ la ci dàq sax parce que laïcité nangam, xamu seen wax yooyu. Loolu ñu dem ba egg ci am ku wax ne enseignement arabe bii ngeen dugal ci gouvernement bi erreur la, pédagogiquement wërta am, parce que xale yi seen mustawa munta boole di jàng arabe ak di jàng français, surtout langue boo xamante ne alphabet bi bokkul. Xam nga day jéem a convaincre nit ñi ci loolu, alphabet bi bokkul, kon mëneesu ko mën a jàng, xale bi attanu ko. Enseignement arabe bi ki ko dugal ci biir état bi dafa juum, wallahi loolu lañu daan wax. Dem nañ fi ba egg, man mii di wax ak yow, ñu dina fay 18 000 francs. Nga xam ne yow mi am 10 ans ak yow mi ci dugg tey yéen a yem. Man naa laa woon bulletin de salaire yi, man ndax man ci biir système bi laa bokkoon, man syndicaliste laa woon. Ñuy xeex lu ne, ñu naan seen xeex bi du am benn njëriñ. Sëñ Abdou Aziz Senior, yàlla na ko Yàlla dolli leer, ndeysaan, daf daan kaf ba yàgg mu ne ma sa bokki doomi soxna yi gore wuñu, ay war nañ ñoo wax jërëjëf nag du tuuti, waaye fàtt xamuñ ko sax. Ma ne ko dañ koo xamut, yëguñu ko, dañoo dikk rek fekk yëf yi baax. Ñoom defe nañ ne lii mosu fee jóg, xamuñ ci dara. Ñoom defe nañ ne fi ñu fekk yëf yi rek foofu la tàmbalee, waaye lépp nag sëñ Mourtala. Kon loolu itam ñu ngi ko ci ñaanal Yàlla bu baax ak sëñ Mamour mi. Loolu itam moo tax sëñ Modou Mahfouz bi ñu koy tànn, bi ma koy tànn sax laay wax, ndax sëñ Modou Mahfouz moom day sama xarit, nu yàgg lool lool lool, waaye loolu lépp taxul. Xaritoo kese gi, xaritoo gaa ngi fi, bokk gaa ngi fi, lépp a ngi fi. Waaye damaa gis soxna Maymuna te fekke man laylatul xadr, man conférence yi ñuy def fii yëpp ci biir dëkk bi, amoon naa jamono yoo xam ne damay defee ne awma benn bis bu ma du def waxtaan, day mel ni man dong maa fi ne. Bis bu ne dina am fu ma def conférence, ndax boobu bari wuñ fi. Kazu Rajab, laylatul xadr, nangam, lépp bis bu ne daal yaa ngi dóor rek di dem. Bi soxna May, man dama daan umra ji koor, koor gune dama daan jógee fii umra ji, maag sëñ Modou nooy ànd. Am naa 15 at yoo xam ne bis bu at mu ne fii laay jógee nooy ànd dem umra ji. Bu nuy dem soxna si daf nuy woo mu ñu dikk, mu ne nu damaa bëgg bu ngeen demee foofa ngeen laylatul xadr, damaa bëgg bu ngeen demee ba foofa ngeen def fa laylatul xadr. Bu nu demee booba sëñ Abdou Lahad ambassadeur moo nekk consul général bu Sénégal foofu ci Jidda. Bu demee man maak sëñ Jiili Mbàkke ak sëñ Modou Mahfous, buñ ko waxee mu daal di préparer étudiants yi fa nekk ak liggéeykat yi nekk biir Jidda ak ñëpp, ñu dikk ci biir ambassade bi, fa la ñuy defee laylatul xadr. Ne moom ku génn ci mbedd mi def ko fi, gars yi dugal li ci kaso bi léegi. Arabie Saoudite la waaw, waaye ambassade bi dafa am Xasaana kenn du ko, kenn ñemewu ci, ñemewu fa dugg. Waaye bu doon ci geneen kër ñu dugg fa. Waaye fa la ñuy defee nun sañ lu laylatul xadar ba bët set. Bu nu ñibbisee di ko nettali soxna May, ndeysaan ci baax ga mu daal di ree, daal ne ah Moustapha, xanaa loolu dina moom laylatul xadar yi bari na de, waaye ba laylatul xadar ba ci Kaaba ga, ba ci yonent ba salla, xanaa loolu de man dong ko am. Ma ne ko Mbàkke yow rek ko am, kenn amu ko, yow rek yaa ko am Mbàkke, loolu kenn amu ko. Laylatul xadar ba ci rawdu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba ca Kaaba ga, Mbàkke yow dong ko am. Loola day wane taxawaayu soxna May ak bëgg gum ko bëggoon. Moom nangu wutoon wutut beneen bis, maanaam naa wutal sëñ Tuubaa bis bu ko neex, bis yi bari na, waaye mu ne bis bii xam na ne sëñ Tuubaa benn bis bu ko gën a rëy ci moom amul. Mu tàmbali ko ci ni mu ko nettalee ci diggante ak sëñ Fàllu, ñëpp dégg nañ ko ci lu sew a sew, lu tuutee tuuti, ñaari ganaar ak ñetti ganaar ci niñ ko waxee. Muy dem, muy ànd ak moom di dem ba xëy tey jii muy ay junni junni ganaar wala junni junni, waxuma sax ganaar yi, waaye nag lii juddoo ci bis bi rek ci ay waxtaan. Am na ku ma wax barki démb di ma wax maanaam ñaata daara la ñuy toggal di leen yóbbu ak ñaata nag la ñuy rey. Léegi sax xam ne togg gi am na ci loo xam ne mën naa yàqu, ñu dem ba wut beneen système bu gën a baax, dem ba egg ci léegi dañuy rey ay nag, buñ ko reyee ba noppi wut ceeb, wut dëwlin, wut yàpp, di ko jox nit ñi daara yi, ngir loolu mooy gën a baax ci ñoom, ak enveloppe boo xam ne da cay àndaale. Loolu système la boo xam ne ñoom ñi ngi koy def fi mu toll nii. Loolu di loo xam ne fuqaraaw yi ak miskin yi dañuy yàkkamti laylatul xadar, ñoom dañ koy yàkkamti, ndaxte itam xéewal yi da ciy bari lool. Bokkut ak waxtaan yi ñu ciy def, ndax sëñ Mahfouz nit ku bëgg xam-xam la, moom mii rek doy na ci ak njabootam, ñoom ñëpp daf leen jàngal. Dafa bëgg jàng, sëñ Mahfouz ku bëgg xam-xam la, ku bëgg jàng la. Njabootam kon ku ci ne yóbbu na la ci daara nga dem jàngi, moom mii mu yóbbu ko Maroc mu dem jàngi ba ñibbisi. Wax dëgg yàlla bi mu ñëwee it moom dama koy wax ne ko yow jàng ak jàngale yow, ah ku ko def war nga koo def, ku ko defut war nga koo def. Surtout Cheikh Mouhamadul Mourtala mu jur sa waajur bu jigéen, ah maam Thierno di sa maam, ah yow am nga sas wu rëy, waaye nag yaa ngi ciy def li nga man, yaa ngi ciy def li nga man ci yar bi ak teggin yi. Barki démb dama xool ni nga loolu, dama koy wax ngir joxe exemple rek. Dama gis waxtu wu ne mi ngi ànd ak waajuram, te gars yi buñ jàngee tuuti moom mbaa ñu am tuuti dafa am yu ñu weesale seen bopp. Waaw, te loolu nag dama koy wax ndax xale yi dafa am buñ mosee tuuti ci ab dërëm mbaa dañu mos tuuti ci xam-xam, yeneen nit la ñuy doon, day mel ni ku mos leneen. Am na yoo xam ne ku la ko def loolu da nga naan kii def maa yab, waaye moom mii bis bu set ma ses mu nekk ci wetu waajuram yoral koy dal. Te kat mënoon na ne ah wax dëgg yàlla nag Bàmba ji nag kenn gënu cee xeej nag, kenn nag kenn ëppale mu ci, waaye loolu lépp da koo fab teg fee, xam ne waajur du moroom, fab ko teg ko ci kanamam. Loolu laa gis muy def moom mii, nit ñëpp a ngi koy seetlu nag, nit ñëpp a ngi seetlu li ngay def nii. Waaw, man moo tax ma di ko wax, xam nga bu fekkee ñu bon ñi ñoom ñemee nañoo wax li ñuy def te ñu baax ñi kenn du wax li ñuy def, kon lu bon day continuer rek. Waaw, nañ koy wax nag, nañ koy wax, wax gi wàññiwul dara, du yàq dara. Am na ñoo xam nag defe nañ ne wax gi daal jaru ko, waaye jar na ko nag. Kon yow it ñu ngi lay, sëñ bi ñu ngi koy gërëm ci taxawaay bi mu taxaw ci laylatul xadar, ba laylatul xadar léegi international la. Loolu nag gannaaw yàlla moo tax ñu jox ko bis bii, looloo tax ñu jox ko, waaye du leneen. Loolu it soxna May itam di exemple ci jigéen. Soxna May jigéen joo xam ne foofu lay daanele, bi mu njëkkee gis Senghor ci liñ nettali, Senghor dafa jàppoon ne bu ñëwee da koy ñaan xaalis, ndax loolu la tàmm. Bi mu ko mayee audience mu toog, soxna si toog, Senghor daa jàppoon ne soxna si daa dikk pour ñaan ko xaalis. Wax nañ ne bi mu toogee Senghor, Senghor di ko déglu, mi ngi préparé moom lu mu ko jox. Soxna si ne ko man de li ma fi indi, dama am ay tool, am dëkk, dëkk bu amut yoon, amul ndox, amul courant, Ma bëgg ñu yóbbul ma fa aw yoon, yóbbul ma fa ndox, yóbbul ma fa courant, ndax dama fay liggéey. Ba mu waxee ba daanee, Senghor ci yeewute gi mu ne: "Waa soxna May, bett nga ma, bett nga ma de. Man dama defe woon ne da ngay sàkku si sees boobu nga toog de, ku fi mosaan toog am na lu may laaj lu bokkut ak loolu. Man yaa maa ngi door a gis jigéen bu toog fii di ma wax damay sanc dëkk, damay sanc tool, damay bay, damay def nangam. Loolu maa ngi koy door a gis." Loolu it ci njàmbaaru soxna May ak injaasaatam, jigéen ñi war nañ ko cee roy ba tey jii. Kon soxna si tey jii liggéey na fi liggéey bu am solo, waaye njaboot gi mu fi bàyyi it, yàccaara lu ñuy yaafus yu ñoo yóbbu yëf yi ba mu egsi fii. Te man maay se man shahid la joo xam ne fekke naa, waaw, bu fekke naa lépp. Kon sëñ Modou Mahfous, boo demee nga waxal ko, nga waxal nu ko ne lii nga xam ne moom lañ def, dañ koo def ngir ak taxawaayam ak njàmbaaram ak bëgg gum bëgg sëñ Tuubaa ak bëgg maamam ak liggéey maamam bi mu gën koo avancé, mu jëm kanam. Loolu yi ñun xam nañ ko ci moom. Kon nag yal na ko Yàlla gën a jàppale, mu gën yàgg fi lool, Yàlla musal ko ci mboolem ndog yi, musal leen ci yéen ñi, musal nu ci ñun ñëpp, ba lim bëgg Yàlla eggale ko bu soob Yàlla, te incha Allah dana egg. Loolu rek tax nu def ko. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp ñëpp, di gërëm élèves yi. Yéen élèves yi dafa mat, maa ngi leen di gërëm ndax yéen bët bu set da ba ma ñëwee fii dama leen di wax ne am ngeen sens de, xam leen li ngeen am, li ngeen am yombul de. Ñun amoon na jamono yoo xam ne yor téere bu am ay photo ñemewoo koo yor ci dëkk, nga koy denc sa poche. Waaw, ndax booba xam-xam bi nit ñi xamaguñ ko. Waaye yéen tey jii ngeen egg ci am ay bibliothèque, am ay institut, di dem di jàng ba am ay lijaas, du ngeen génn Tuuba. Looloo gën a nekk lu am solo, di jàng ba sa njàng jeex te doo génn dëkk bi. Cey loolu day am na jamono yoo xam ne ku ko waxoon ñu ne mënul am de, waaye tey jii di am na waax Yàlla boo xam ne ñoo ngi koy dund. Jàngee Tuuba ba xëy jeexal te doo génn dëkk bi, ci cant yi ñu war a sant la bokk de. Waaw, waaye mu xaamaraak fu ne nga dugg fa, sa bakkan xaj na ca, lu ne nga dem fa, dem ci réew yi naar yi, lu ne nga gis ko, problème yu ne nga dund ko. Waaw, wax dëgg Yàlla lépp ndeysaan bëgg xam-xam rek. Wax dëgg Yàlla loolu bu ñu ko amoon booba it duñ dem fenn, kon fii lañuy toog wuteeku fi. Waaye nag doomi soxna moom, te bañ koy wutit la ci gën a yéeme mooy wutuñu ko woon pour poste. Xale yi dama leen koy wax fii, ma ne ko ñun bi ñuy jàng, ku nu waxoon ne boo jàngee ba noppi danañ la, maanaam mën nga cee am ñaari dërëm lu dul dem ca daara ji jàngale ko, doo ko gëm. Bari na nag luy tàmbalee yàqu ci biir njàng mi. Nee naa leen nag loolu bu ma ko waxee ñu defee ne affaire racisme la, du racisme, damay wax dëgg rek, ay xaqaayiq rek lay wax. Maanaam am na ñoo xam ne xam-xam boo ko fekkee dafa tàmbalee ci yow doo xam loo bari bari xam-xam, waaye xam-xam ci yow la tàmbalee. Fa nga dëkk yaa fa raw, kër ga nga dëkk yaa fa raw, da nga koy tiitaroo. Waaye koo xam ne sa baay la raw, sa maama la raw, say maga la raw, doo tiitaroo xam-xam de. Waaye nag mook xaalis ñooyam, boo juddoo ci néeg boo xam ne xaalis bariwu fa, boo ko amee rek taal réew mi. Waaye xam-xam it noonu la mel. Waaye koo xam ne loo tëggu tëggu say baay la raw, say maama la raw, doo leen dab, kooku doo tëggu. Moo tax nag yal na nu Yàlla fayal sunu mag ñi, ba sunu doom yi itam dem ba eggale sunu yéene nun ñëpp. Ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant, di gërëmaat jàngalekat yi ak muhaadiroon yi. Seen taxawaay rafet na lool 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 lool. Li ngeen fi def, li ngeen di liggéey ci dëkk bi, kenn ku koy liggéey man laa jàpp ne amu fi, wala lu ko gën amu fi. Man jàpp naa ne lu ko gën moom amu fi. Kon nag ñu ngi leen di gën a soññ bu baax a baax. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf Serigne Moustapha ci kàddu yi am solo yi. Kon mel na ni ñoo ngi ci cëppaandaw gi, ñu teewlu tuuti rek daal di joxe prix yi moo ci des. Di jaajëfal itam agent sécurité yi nga xam ne ni ñoo ngi fii di def liggéey bu am solo, muy agent ASP yi Souleymane Ka ak Boubacar Diallo. Ñu ngi leen di jaajëfal ci turu kilifa yi Waaye di jaajëfal seeni kilifa yi leen fi yebal. Kon ñu daal di jublu rek ci joxe prix yi, su ko defee daal di ñaan ñu yëkkati jataay bi. Kon prix bi njëkk, waa franco arabe ki jël deuxième wala ñi jël deuxième muy bàyyi ko ci école Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacké, di Serigne Fallou Fall ak Maguette Pouy. Ki leen di jox seen prix mooy Serigne Mourtada Mbacké Doj. Buñ ca paree mu annoncé yëpp. Doj Njoogu, Njoogu lañ def de, Njoogu. Waaw, Serigne Mourtada Mbacké Njoogu. Waaw, mu ngi noonu, moom mooy joxe prix bi. Deuxième bi muy franco arabe ba tey, institut Fathul Manan, Cheikh Darou Sey ak Cheikhul Khadim Lo. Ki leen di jox prix bi di inspecteur Abdou Hakim Lo. Ah, mooy première bi, autant pour moi, jégal leen ma, mooy première bi, ki jël première bi ci franco arabe bi. Kon deuxième yi la ñuy jëkkee teg ci premier yi. Kon ñëweel ba tey rek ci arabo islamique bi, ki jël deuxième bi mooy école Mouhamadou Al Afia. Ñoom ñoo jël prix bi. Deuxième bi, Serigne Abdoul Ahad Bousso ak Serigne Fallou Bousso. Ki leen di jox prix bi di Cheikh Sidi Muxtar Mbacke moom Serigne Modou Mahfouz. Première bi ci arabo islamique ba léegi, Al Azhar ak Soxna May, Xaadim Jaxate ak Issa Diouf, ñoom la ñuy jagleel prix yooyu. Ki leen koy jox di Serigne Moustapha Diatara. Ñu ñëw nag ci ñaari prix yi nga xam ne mooy mujj di waaw, kon ñoo ngi jégalu ñu. Mooy joxe. Ñëwee la ma def wala
Sëñ, ah, comprendre ma de.
Deuxième bi, deuxième bu franco arabe.
Waaw, sëñ Abdou Hakim Lo mooy joxe, ah, wala moom moo prix, moom mooy joxe. Kon bismillah, mooy ki nga xam ne ki jël deuxième ci franco arabe bi, mu ngi noonu. Ñu ngi jaajëfal itam ñi nga xam ne xam naa dañ ko fàtte woon, photographe yi nga xam ne ñoom ngeen gis noonu, bokk na ci waa Ceddo photographe, sëñ Mbacke Dieng teew na fi, Talib production, Serigne Cheikh Silla ak waa Gabon production, ñoom ñëpp teew nañ fi ngir yaatal liggéey bi ba ku nekk man cee man gis boppam. Kon ñu ngi leen di jaajëfal ci turu waa comité bi.
Kon ñu wéer rek, ñaari prix rek moo ci des. Benn prix bi Serigne Mountakha Jaxa, Serigne Mountakha Diatara di inspecteur moo koy joxe, mu ngi ko war a jox Serigne Saliou Mbacké. Beneen prix bi mooy première bi, Serigne Khadim, xam naa dañoo Serigne Khadim Diop moom lañ koy jox, ki ko koy jox di Serigne Fallou Bousso Thierno. Kon loolu mooy prix yi. Ñoo ngeen gis mooy ñi nga xam ne kon ñoo jëloon raw gàddu gi ci jongante bi mu doon def di finalu génie en herbe bi ci yenn ci école yi nga xam ne ñoo féete fii ci dëkk bu tedd bi di Touba di sàkku xam-xam. Kon lii ak soññe la doon rek ci mboolem dongo yi ni ko kilifa yi waxee. Kon xam naa ne dañuy àggale rek jox kilifa yi ñu ñaan ñu yëkkati jataay bi, di ñaan fekk ko déwén yu bëree bëri ci barkeb. Waaw, sëñ Modou Mahfou, sëñ kii, sëñ Sidi mu sëñ Sidi Mokhtar mooy premier prix franco arabe bi, moom la war a joxe. Mu ngi ko war a jox Cheikh Darou Sey ak Cheikhul Khadim Lo. Mat na. Ñu teewlu tuuti rek àggale, ñu ñaan door a yeweeku. Waaw, deuxième franco arabe, waaw, ñoom la ñuy jox seeni prix noonu. Kilifa yi dañ doon julli moo tax mu xaw a yenn yi jiitu ko. Waaw, kon ñu ne ñi nga xam ne dañoo am prix ngeen ñëw fii ci kanam, ngeen def benn nataal boo xam ne nii souvenir lay doon. Su ko defee lay doon soññee ci yeneen dongo yëpp rek. Kon photographie xam naa ngeen defar leen ba xam fan mooy baax. Les photographes organiser leen ñu photo wu, suñ paree daal di ñaan. Bisimilah, mën ngeen a ñëw nii. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز